Ñi ngi dellu siwaat di tofal ci nuyoo boobu ziar bu baax a baax ci bésu àjjuma ji nga xam ni ci waxtu wi seen télévision Futurs Médias daf leen ci indil seen émission bi nga xam ni mooy xew-xewu diine ji. Di ànd ak yéen ba 4 waxtu ci waajtaayu xew-xew yi, jëmmi xew-xew yi ci boppam ak li nga xam ni moom lañ cey jëlee saa soo xamee ni weesu na. Di ci faral di dalal itam ay borom xam-xam ngir waxtaane jëmm yu tedd, jëmm yu baax. Kon moo dellu siwaat, ñu fas ko yéene ànd ak yéen ba 4 waxtu. Di tàmbali nag nuyoo bi ak ziyaar bi ci Cheikh Seydil Muxtaar, ñaan sunu borom yàggal ko fi mu ànd ak wér ak mucc ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim. Di ñaanal bu baax jëwriñam Serigne Muntaxa, di leen ndokkeelaat bu baax a baax itam ci xew-xew bu mag bi nga xam ni moom lañ jóge bu yàggul, mu di màggalu Soxna Jaaratullaahi Mariam Bousso. Di ñaan sëñ Muntaxa sunu borom yàggal ko, wéral ko ak njaboot Cheikh Amadou Bachir gi yëpp. Barki démb rek lay yóotaat ni mu ko baaxoo defee ziyaaram ki nga xam ne mooy Cheikh Seydil Muxtaar, te ren jii toll na ci 100 million. Màggal Poroxaan gii mu jógee rek doyoon na sëkk ak lam ca daj, lañ ca def lépp doyoon na sëkk liggéey. Waaye gannaaw murit moom laxasaay bi du teggeeku benn jamono. Kon sëñ Muntaxa ñi ngi koy ndokkeelaat ci jëf jooju, muy hadiya gi nga xam ni at mu nekk mu dajale, nga xam ni bi mu koy tàmbali li mu atu Cheikh Mouhamad Bachir 71 at wala 72 million la daan joxe, fi ñu toll nii yegg na ci 100 million. Yàlla na koy gën a mën, ki mu koy joxit yàlla na fa yàgg fekk di ko jox. Li nga xam ni moom la sëriñ bi wax ci hadiya, yool gi yàlla defal ko ci lu kawe njottam, defal ko njaboot Cheikh Mouhamad Bachir, defal ko taalibe yi, defal ko jullit yëpp. Di nuyu di ziar bu baax itam seen jëwriñ nga xam ni fi ñu toll nii mi ngi ci seen ndigal di dox jéego yu am solo fi nga xam ni mooy gànnaar, di feddaliwaat kóllëre Cheikhul Khadim ak waa gànnaar. Ñooñu nga xam ni sëriñ bi fonkoon na leen lool, demoon fa ay yoon, waaye yoon yi bi ci gën a yéeme nag mooy bi mu ci mujj dem, muy diggante 1903 ba 1907, nga xam ni résidence surveillée lañ ko fa doon yóbboo, waaye mujj gi ndekete booba dafa waroon am njaboot gu yaatoo yaatu. Njaboot googu nag at mu nekk Cheikh Mouhamad Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir bi seen jëwriñ di fa dem ci ndigalu Cheikh Seydil Muxtaar ngir nemmeeku njabootu Cheikhul Khadim gi nekk foofu, waaye nemmeeku borom xam-xam yeeg nitu yàlla yi nekk foofu te wóllëre woon wala seen ay waajur, seen ay maam wóllëre woon Sëriñ Tuubaa, mu ñuy feddaliwaat kóllëre googu. Moom it ñu ngi koy ñaan yoonam woowu ndam lu mu ci daan am yàlla na ci am gu ko gën a kawe, lépp ànd ak ay tawféex, ndax naar yooyu nga xam ni ardu suuf soos nga xam ne sëñ bi ardu saalihiina la ko daan wax, maanaam suuf ak ñu baax ñi, suuf ak ñu sell ñi, mooy foofu, mooy gànnaar. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ñaan yoon wi ñu am ci ndam bu baax a baax. Di nuyu di ziar mbooleem cheikhu turux islam yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi, turuxi suuf yi. Bu ñu tuddee sëñ Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, mel na ni tudd nañu njabootu Cheikh Ahmed Tidiane, njabootu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif juum ma, waaye njabootu Seydi El Hadji Malick. Ñi ngi koy ziar bu baax, di ziar porte parole am sëñ Abdoul Aziz Al Amin, di ziar bu baax itam sëñ Maodo Sy sunu soppe ak mbooleem njabootu Seydi El Hadji Malick. Di nuyu di ziar bu baax itam xalifa Cheikh Omar radiallahu anhu bu di Thierno Bachir Tall, di ko nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal moom it, di ñaanal itam taawam bu baax bi Cheikh Omar, di ab liggéeykatam, di yaatal bu baax, moom it ñu ngi koy ndokkeel di ko ziar ci ajuma ju tedd ji. Di nuyu njabootu Omar yéen gi yëpp, di nuyu bu baax Cheikh bu Mohamed Kunta ci Ndiassane ak mboolem xaadiriya yi. Cheikh bu Nana, buñ ko tuddee Cheikh bu Nana mu Cheikh Sidaati mu Cheikh Mohamed Fadal, buñ leen tuddee tudd nañu njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh yëpp, waaye tudd nañu itam njabootu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani gépp ak kullu xaadir. Noonu la ñu nuyoo Chérif Abdoulahi Thiaw moom Seydina Issa moom Seydina Limaamu, di ñaan moom it sunu borom yàggal ko te wéral ko ak mboolem njaboot gi. Yéen a ngi doon seetaan bu yàggul rek jataay bu am solo bi nga xam ni doomam ji sëñ Cheikh Mbacke Laay doon na ko def fi nga xam ni mooy Grand Théâtre. Di nuyu di ziar bu baax itam waa Medina Baye, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass ak mboolem njabootu Cheikh al Islam. Nuyu bu baax ki.
Ki nga xam ni mooy imam bi, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Cissé. Di nuyu itam seen mbokk ya ca Lewna, El Hadji Ibrahim mu maam Khalifa, sëñ Arabi Niass imam ba, waaye sunu buntu foofu yëpp nag di sëñ Abdoulaye Muntaxa, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ndokkeel moom it bu baax a baax. Noonu la ñuy nuyoo ziar bu baax a baax ñi nga xam ni itam ñooy waa kër sëñ Ahmad Dem ca Sokone, nuyu waa Cenaba, waa kër sëñ Ahmadou Ndak Seck, xalifa bi sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak mboolem njaboot gi. Di nuyu di ziar bu baax itam sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ba ak waa Medina Gounass, ñoom it ñu ngi waajal Dakar bi balaa yàgg incha allah. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar mboolem julli di fun fi mënti nekk rek. Tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci jataay ci fàttali ay xew-xew. Biñ ciy jëkkee mooy xew-xew bu am solo, sëñ bi ma doon tudd léegi bi mu jógee gànnaar, fi nga xam ni fa lañ ko yóbbu résidence surveillée mooy Thiéyène, Thiéyène Jolof. Sëñ bi sanc fa ñaari bërëb, benn bi mu tuddee ko Daarul Rahman, benn bi mu tuddee ko Daarul Xuddoos. Bërëb yooyu nag at mu nekk dañ fay def ziar, def fa ak màggal. Sëñ Fallou Asta Dieye moom sëñ Modou Awa Balla moom maam Thierno Birahim moo nemmeekoon bërëb yooyu ba tàmbali woon fa liggéey yooyu. Liggéey boobu nag ñu ngi koy waajal. Di fàttali rek bërëb boobu foofu la Cheikhul Khadim jëkk wàcce ci bàmmeel nangu ci doomu aadama, muy soxna Faati Isa. Soxna Faati Isa Dieye moom nag nga xam ni moo doon waajuru borom daaru, moom la sëñ Tuubaa ni woon bi muy jaaxle naan ko dafa ragal tëraayu bàmmeel. Sëñ bi ni ko xanaa bu ma la ci nangoo jébbal la sunu borom sa xel dana dal. Mu ni loolu de dana dalal sama xel. Moo tax bi tubaab bi bindee ni sëñ bi ñibbisiwul, soxna Faati Isa moomu dafa ni borom daaru dalal leen seen xel, loolu nekkul, ndax man mooma ni woon maa lay nangu ci biir bàmmeel te man wopp ma sax te xam naa ne jógeeguma fi, kon dana ñibbisi te loolu moo diggoon dana ma ko defal. Kon ñu seetaan woote boobu dellu siwaat incha allah ci plateau bi.
Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi maase waajal bés bu màgg bi nga xam ni moom la ñu defal soxna Faati Isa Diop fële ca Thiéyène, waaye ñu boole kook di ci ñaanal jàmbaar ju tedd ja nga xam ni mooy Serigne Fallou Mbacké Asta Dieye. Bis boobu nag moo dëgmal si, war a doon le 12 ci weeru mars wi nga xam ni moom la ñu dëgmal. Ñu di ci woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bis bi nga xam ne mooy bisu soxna Faati Isa Diop te ñu lëkkale ko ak Serigne Fadilou Asta Dieye mi nga xam ne moo ko daan sonne barab boobee ba ko lu ca waay amit war ko caa sedd. Kon sëriñ bi dafa wax ne li nga xam ne moom la fi fekkoon moo di sëriñ Mamadou Awa Balla moo joxoon sëriñ Fadilou Asta Dieye ndigal ci Thiéyène. Sëriñ Abdou Khoudoss wéyal loolu, sëriñ Cheikh Khady wéyal loole, loolee lay wéyal ci lépp loo xam ne nañ ko daan doxale noonu rek, dara du ca soppiku. Xanaa kay di ñaan képp koo xam ne da ngaa yaakaar borom Daaru Muxti wala nga yaakaar sëriñ Touba sax ci gën a yaatal, wala nga di ab jullit wala ngay dëkkandoo jow mën a doon, bis boobu ñu xam ne bisub njabootuk borom Daaru Muxti la, waaye bisub yoonu murit yëpp la, bisub jullit yëpp la, ngir sëriñ Touba moom mi nga xam ne liggéeyam ba nga xam ne moom doon liggéey lu ci bari feeñ na ci barab boobee. Kon sëriñ bi bëgg rek képp koo xam ne yaakaar nga borom Daaru Muxti, nga xam ne ñoom ñi war a jiitu, ak képp koo xam ne kii bu soxna si amul woon doo am, ñoo bokk soxna si, mi ngi ñaan ñu ànd koog njabootuk sëriñ Mouhamadou Awa Balla, waaye ci biir loolu ànd koog njabootuk sëriñ Fadilou Asta Dieye ci njiitul sëriñ Bassirou ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ Fadilou Asta Dieye. Muy bis boo xam ne naka jekk sëriñ Fadilou daf ko daan jagleel soxna Faati Isa, yàlla boole leen tey ñu boole ñaar yu yëpp di ñaanal sëriñ ba sëriñ Fadilou, di ñaanal soxna si, di sakku ci ñi nga xam ne mooy way jànkati alxuraan yi ak ñi nga xam ne ñooy jànkati xasida yi, lépp loo xam ne ab jaam mën na koo def muy jariñ aji dawlu rek nga def ko ci bis boobu ngir jagleel ko soxna si, jagleel ko sëriñ Fadilou Asta Dieye, jagleel ko mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ fa bokkal nekk. Képp ku ci daan taxawee rek ak noo ci daan taxawee rek na nga ci taxaw, moo xam sa xelum bopp la muy defar wala sa jëf la wala nga boole yaar yëpp wala sa man-man sa kattan nga def ko boole ko dem siyaare ji barab ba, sàkku fa li nga xam ne mooy sa bëgg-bëgg, te muy bëgg-bëgg boo xam ne dafa jëm ci lépp loo xam ne luy jegele jaam bi boromam la, lépp loo xam ne lu ko tële, lu mu xam ne dafa bëgg mu faju ci yaramu boppam, ci ittey boppam, te muy loo xam ne lii lu neex sunu borom lay doon, dara mooy yàlla du ca nekk, sunu borom jàppande loolee yombal ko ci darajey ka nga xam ne moo fa tëdd ak ka nga xam ne moo ko fa woon di Sëriñ Tuubaa ba loolee am fa. Kon nun ñëpp fas nañ ko yéene def ànd koog ni nga xam ne ne lañ ko daan ànde. Kon ñu ngi séentu ñëpp di ñaan yàlla ñëpp ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bis bi nga xam ne dañ koy taxawal Maam Faati Isa, mu bokk ci kiimaani Sëriñ Tuubaa, ndax sëriñ bi moo ne woon borom Daarul Muxti.
Lu ma defal sa bopp, sama bopp defal naa la ko. Lu ma defal sama bopp defal naa la ko. Yaakaar naa bi ñu jógee Poroxaan yàggut, tey ñu ngi nii war a dem Ceyeen. Kon loolu mi ngi dugg ci waxi Sëñ Tuubaa jooju. Sëriñ bi moo woolu Maam Faati Isa mu fekk ko Ceyeen. Waaye boobu mi ngi jógee Daaru Marnaan kii ci Touba, fekki Sëriñ Touba ca Ceyeen, nelawe fa, sëriñ bi denc ko fa. Bi mu ko dencee ba noppi, dencal ko boppam, wax nañ ne lii laa waxante woon ak moom, def naa ko. Waaye nag sunu borom moo jagle liggéey bi nga xam ne moo aju ci moom, mu jaglee leen ko sëñ Fallou Asta Dieye. Kon sëñ Moustapha nee na mi ngi ñaan ku yaakaar sëñ Modou Awa Balla, ku bokk ci moom, nga jàpp ca loo mën ak loo mënut, te def ko ngir jëmmi sëñ Modou Awa Balla. Sëñ Moustapha nee na mi ngi wax njabootam itam ne leen mi ngi ci seen kanam, nekk ci seen ginnaaw. Fu ngeen geesoo da ngeen ko gis, fu ngeen jëm ñaanam ma fay jiitu. Bu leen tiit, bu leen am benn njàqare, góorgóorlu leen te sax ci li ngeen sax, suñu borom dana leen jàppale.
Ci turu fédération soppee Soxna Faty Issa bi nga xam ne Mouhamadou Ndiaye moo ko jiite, ànd ko ak El Hadj Cheikh Diagne ak Modou Sall ak suñu rakk yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi. Soññi mboolem daayira yi nga xam ne aju nañ ci fédération bi ak daayira yi nga xam ne dañu aju ci biir kër Serigne Mouhamadou Awa Balla, rawatina bu mag bi nga xam ne El Hadj Serigne Gueye moo ko jiite ak Mouhamadou Ndiaye. Di soññ it daayira yi nga xam ne ñoo aju ci biir kër Serigne Fallou Asta Dieye. Di soññ it taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci biir kër Serigne Fallou, ndand ko ak El Hadj Mafal ak Basirou Sall, ci ñu teel a ñëw ngir dalal gan ñi ak daloo leen ak waajal bis bi. Di soññ it ñi nga xam ne ñooy ndaw yi nga xam ne ñoo ñoom ñoo daan ànd liggéey bi ak waa Islaahu Daara ni ci ñu teel a ñëw, ñu teel a ànd dem jublu ci liggéey ba ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee.
Ñoo ngi woote nag bis bi muy bis boo xam ne bisu Soxna Faati Isa Jóob la, muy bokk na ci li nga xam ne Sëriñ Touba niroole na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy jël kenn nit dugal ko ci biir bàmmeel. Sëriñ Touba it soxna soos la yàlla def mu jël ko dugal ko ci biir bàmmeel, muy Soxna Faati Isa Jóob. Bis boobu it ñu war koo booleeg suñ bisu waajur Sëriñ Fàllilu Asta Jeey mi nga xam ne lépp loo xam ne am na ci yéen tey jii gannaaw yàlla ci loxoom la ko suñ borom jaarale. Mu jox ndigal na képp koo xam ne bokk nga ci Sëriñ Fàllilu Asta Jeey ak foo mën a nekk, na nga xam ne bis bii mooy sa bis, na nga bàyyi lépp loo nekkoon, xam ne nit ku nekk bis bañ lay wooteel sab sëriñ rek nga am, nañ ci def luñ man, def ci luñ mënul. Ñoo ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di woo nag tamit ki nga xam ne nii mooy njiitu réew mi, président Macky Sall, ci bis bii. Di ci woo it ki nga xam ne mooy premier ministre am, ki nga xam ne tamit mooy président conseil économique et social environnemental, di woo ki nga xam ne mooy président assemblée nationale ak membre du gouvernement bi yëpp. Di woo képp koo xam ne tamit yor nga parti politique ci réew mi, bàyyiwuñ kenn. Di woo ñi nga xam ne nii maanaam ñooy waa Daaru Muxti, rawatina nag njabootu borom daaru gi, fépp fu ñu nekk rek nañ xam ne bis bi seen bisa. Bëgg nañ nee Poroxaan mel ak li ñuy def Poroxaan, ñu fas yéene koo def ci yéen Jolof gee nga xam ne fa la Soxna Faati Isa Jóob tëdd te Sëriñ Tuubaa dencal ko fi boppam. Ñi ngi woo tam ñi nga xam ne dañoo yor daara alxuraan tey jàng alxuraan, fépp fi daara nekk, fépp foo xam ne ñu ngi fay yëkkati ay xasaay tamit, ñoo ngi leen di ñaan ñu li ñu fa mën a yëkkati ci liwu xasaay ñu jàng ko fa. Di ko yëgal ñi nga xam ne taalibe yi nga xam ne ñi ngi nekk ci bitim réew, bàyyiwuñ kenn, ñoo ngi woo ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, bis baa ngoog, 12 ci weeru mars lay doon leen Jolof, kon bu ko kenn manqué. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf. Gis ngeen woote boobu nga xam ni ñi ngi koy wooteel sunu maam ju tedd jooju, bërëb bu tedd di Ceyeen Jolof, di si ziar bu baax njabootu sëñ Fallou Asta Dieye gépp, sëñ Cheikh Mamadou Bachir mi nekk ci bopp bi, waaye di ci ziar itam sëñ Moustapha Absa mi nga xam ni mooy xalifa sëñ Modou Awa Balla. Ziar bu baax itam ki nga xam ni mooy sëñ Abbas mi xalifa borom daaru, te Cheikh Mamadou Bachir moom sëñ Abdou Khoudoss yor seen kàddu, bokk ci ñi nga xam ne woote nañu woote boobu. Waaye di ci jagleel ziar nag ki nga xam nag mooy suñu buntu foofu, di suñu genn wàll, di suñu lépp, di suñu sëriñ sëñ Abo Mbacke moom sëñ Fallou Asta Dieye, di kenn ci groupe Futurs Médias ci taxawu bi ak jàppale bi ci fànn yëpp, rawaate na jamono màggal ak yu demee noonu. Mbokk yi, ñu ngi leen di fàttali itam màggal goo xam ni dañ koy defal sëñ Mor Mbay Waraak. Sëñ Mor, xam ngeen ni nin koy faral di waxee saa su nekk, bokk na ci jëmm yu baax yu tedd yi nga xam ni ci njabootu maam Cheikh Mbay la bokk, waaye bokkoon itam ci ñi jaxasoo woon ak lool Cheikh Mamadou Mourtala radiallahu anhu. Ñun ñii ñu doon ci seere daan ànd ak moom tukki lu baree bare. Sëñ Mor Mbay moom nag màggal gi incha allah, ni ko Cheikh Ibra di ñu fàttalee saa su nekk, incha allah ñi ngi koy ziar baax a baax moom Cheikh Ibra Mbay. Màggal gi mi ngi am le 5 incha allah ci ndigalu sëñ Youssoufa. Sëñ Youssoufa xam ngeen ni mooy xalifa sëñ Ahmadou Kabir Mbay mi nga xam ni moo doon waajuru radiallahu anhu sëriñ Sambay, borom xam-xam bu mag bi, Alaaji Jiili Mbay, nit ku baax ku tedd ku mag kooku moom it. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen di nuyu seen njaboot, di leen ziyaare bu baax a baax. Kon màggal gi incha allah maam Cheikh mi ngi koy fàttali ñëpp, incha allah le 5 lay doon.
Di fàttali itam assemblée générale Safinatul Amaan bi nga xam ni sëñ Mujid Ñang mooy coordonnateur bi, mi ngi amee fii ci Blaise Senghor, suba lay doon incha allah à partir de 15 heures. Ñi ngi koy fàttali mbooleem ñi nga xam ni Yàlla dogal na ñu nekkoon ci daayira des étudiants et élèves mourides, wala sax ñu nekk ay borom xam-xam yoo xam ne jàpp nañ ni seen xam-xam bi nga xam ne ci la ñuy yëngu mën nañ ci jëriñ li nga xam ni mooy yoonu murit. Di fàttali bu baax itam bés bi nga xam ne dañ koy jagleel jàmbaaru lislaam Alaaji Babacar Kebe Njuga, moom incha allah moom it le 13 lay doon. Moom it ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax, ñoom sëñ Moustapha ñu nekk ci njaboot gi, ñoom Cheikh Modou Bachir, ñoom sëñ Cheikh Mbacke Kebe, waaye nag rawaate na nag sunu soppe, sunu wëllëre, ki nga xam ni mooy soxna Muminatu Kebe ak borom këram sëñ Abdoulaye Tàgge. Ñoom ñëpp ñi ngi fàttali bés boobu incha allah le 13 lay doon fi nga xam ni moom mooy kër Alaaji Njuga fii ci Ndakaaru. Di leen fàttali itam màggalu sëñ Modou Awa Balla, sëñ Cheikh Awa Balla yaa xafaaru zuno bi nga xam ni moom la sëñ Modou Makhtar Mbacke di jëwriñu kër sëñ Cheikh Awa Balla, ndax sëñ Maam Thierno mooy xalifa bi, ñu ngi koy ziar li ko ñaanal bu baax a baax. Sëñ Modou Makhtar mi ngi koy fàttali ñëpp, xam ngeen fan yii yëpp seen télévision Futurs Médias mi ngi leen koy tegal, jombul incha allah ca kanam daa ngeen seetaanaat woote boobu nga xam ni moom la ñuy defal sëñ Cheikh Awa Balla fi nga xam ni moom mooy Daarul Manaan. Vie kon xam naa dañuy dem fi nga xam ni mooy Kaolack, waajal nag ziar bu mag boo xam ni dañ koy defal ki nga xam ni mooy maam Khalifa Niass. Maam Khalifa Niass maa ngi koy tudd léegi, xalifaam Alaaji Ibrahima Niass, ñoom ñëpp ñu ngi waajal bés boobu, di ko waajal ak mboolem jullit yëpp. Ñu seetaan woote bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Yéen bokki jullit yi, bokki Sénégal, ci biir réew.
Ziar bi ñu koy defal at mu nekk.
Urbun wa yaa ajamun fatu ilayya li axdil wirdi wa diini.
Bismillahi rahmaani rahim. Yéen bokki jullit yi, bokki Sénégal, ci biir réew mi ak ci bitim réew mi, Maulana Cheikh Xalifatul Xaaji Ibrahima Niass ibnul Xalifatul Xaaji Muhammad ibnul Xaaji Abdullahi Ibnu Muhammad mooy dellu di fàttali taalibe yi woote bi nga xam ne tey mooy oote ziara général bu Léona Niassène. Ñu di ko amal nag ren ci le 12 mars bi ñu dëgmal. Mu ne ziara bi nag musul dañ di ñaanal réew mi, waaye ñaanam ci ziara bi la ko daan mottalee. Ziara bii ci boppam mu bëgg képp ku bëgg sa aajo faju ak foo mën a bokk ak foo mën a dëkk, nga fexe ñëw fa pour Yàlla faj suñu aajo yi, fajaaleel seen aajo yi. Ziyaara nag mooy ziyaada, te tariqa biñ bokk bokk na ci ngëneel yi ziyaara sa sëriñ. Ñu ngi ci oo ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bu kenn des. Sëñ Ahmad Babacar mi nekk sama ndeyjoor dana jottali oote bi ñi nga xam ne waa kër Alaaji Abdoulaye Niass ñi ngi koy oo ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah.
Alhamdulilah, niñ ko baaxoon daan ko defee, ñu di ko waxtaanee ci waxtu wii, fas nañ yéene def siyaare bi, siyaare ci suñu sëriñ. Moo tax ñu di ci woo ñëpp, di jiital ca woote boobu suñu sëriñ Seydi Abdul Muttalib mi nga xam ne tey moo fi nekkal tarixa Tijaan, mooy xalifa bi. Di ci teg ki sës ci ñun muy Mawlaay Seex Ahmed Tidiane Ibrahim. Buñ ko wooyee, woole nañ mboolem njabootu Mawlaay Seex Alxaaji Ibrahima Ñas Almasuur bi Baay Ñas, di woo suñu xarit, suñu kóllëre, di imaamu jumaa ji, di Seex Ahmed Tidiane Cissé, di woo suñu mbokk ci lislaam, suñu mbokk ci lépp, muy Seydi Mouhamad Muxtaar Mbakki mu Serigne Touba. Ñu woo mbooleem suñu mbokki murid yi, ci bopp bi ki ci bopp bi di xarit di lépp sëriñ bi, di Seex Seydi Muxtaar. Ñu ngi woo mboolem usra boobu, di woo suñu mbokki kunta yi, ñoo bokk diina ji, inamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Di woo waa Laayeen yeeg ñëpp daal, képp koo xam ne ngi wax ashhadu an la ilaha illa allah Wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ñu ngi lay woo, di woo suñu mbokk si Ahmed Tidiane Seck, di xariti kër gi lool, ndax bu yàggu rek journée maam Khalifa bi ñu doon def, tabarkàlla, ñu pare ne ko taxaw nañ ca lool, di xariti kër gi. Seydi Ahmed Tidiane Seck moomu bu Canaba, ñu ngi koy woo, di woo mbooleem kilifay diine yi, ñi sant Gajagaak, ñi sant Mbàkkeek, ñi sant Siyeek, ñi sant Siiseek, ñépp nag ñu ngi leen di woo ci bésëb maam Xalifatul Xaaji Muhammad. Ci woote bi ñu ngi woo président Assemblée nationale mi nga xam ne dafa dëkk ak ñun fii ci Saloum, di woo le président conseil département, di woo madame la maire Mariama Sarr, di woo nag le gouverneur mi nga xam ne moo nekk ak ñun ci région bi te ubbi dënnam, yaatal ñëpp, wax ak chef de service yëpp ba kenn ku nekk li nga war def ci service ci ziyaare bi mu jox la ndigal na ko def.
Ñu ngi oo itam fa tabaarakal autorité bi yëpp, yëpp ñu ngi leen di oo, sëriñ bi mi ngi leen di oo ci bés boobule. Rawatina nag fa tabaarakallaahu ñi nga xam ne nag ñoo nekk ak ñun fii ci Kaolack, muy lu ko dalee ci gendarmerie ak police ak douane ak yëpp, ndax ñii ñëw fa tabaarakallaahu danañ takku. Kon ñi ngi ñaan ngeen yombal leen yoon wi na ngeen leen ko daal yombalee démb ak bërki démb. Bu ngeen ko defee rek, incha allahu yàlla dana yombal yëpp. Kon nag fa tabaarakallaahu bés baa ngoog, le 12 mars la, incha allahu taala. Ñaax nañ góor gi, soññ nañ ko, ñaan nañ ko ne ko na ubbi robinet yi, na ubbi mbuus yi, na ubbi forage yi, ñëpp tooy xepp, tooyaay boo xam ne xéewal lay doon ak naataange ak jàmm ak wér ci réew mi ak ci àdduna yëpp. Ngeen baal ñu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf vieux. Bu nu jógee foofu nga xam ni mooy Léona Niassène, sunu ëttu maam Khalifa Niass mu maam Abdoulaye Niass radiyallahu anhu, le 12 boobu ñu waajal ko bu baax a baax, muy ziar général bu ñu fay def at mu nekk. Ba tey le 12, 56e édition, muy 56eelu gàmmu bi nga xam ni moom la Serigne Ndiaga Ndiaye bu Njare Touba Ndiaye di amal at mu nekk, moom it le 12 lay doon fi nga xam ni mooy Njare Touba Ndiaye. Ñu bokk waajal bu baax a baax gàmmu la goo xam ni am na 56 at. Ñu ngi ciy ziar bu baax sëñ bi, xalifa bi, sëñ Ndiaga ak mboolem njabootam, rawaate na Cheikh Abdou Ndiaye mi nga xam ni sunu wëlëre, sunu xarit. Incha allah daanu ñëw sax ci appel bi incha allah ci yeneen jamono, waaye ñu waajal ko bu baax a baax. Vieux, xam ngeen àjjuma bi weesu maa leen doon yëgal nag di dikkuk ki nga xam ni mooy sëriñ Cheikh Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir, di sunu sëriñ, mooy sunu buntu ci sëñ Touba, ci sëñ Abdoul Khadir. Sëñ Cheikh moom nag at mu nekk day ñëw nemmeeku si taalibe yi fii ci Ndakaaru. Incha allah waajtaay bi nag mën naa ni sax yegsi na, ndax suba incha allah la ñuy commencé tournée bi ba le 13. Ñu ngi koy tàmbalee suba fi nga xam ne mooy Kër Massar, bu ñu fa jógee kër sëñ Ousseynou Diouf jëwriñ, fa la sëriñ bi nekk. Kon incha allah lépp lu ci waay bëgg a xam rek, bu jokkoo ak ñun, jokkoo ak sëñ Cheikh Goumbala wala ñoom sëñ Khadim Ndiaye, ñoom sëñ Ibrahima Diagne, incha allah daan ci am information yu doy sëkk ci tournée bi nga xam ni moom la sëñ Cheikh di def fii ci Ndakaaru, tàmbalee ko suba incha allah ba bés bi nga xam ni mooy 13 ci weer wi ñu jëm di mars. Di leen fàttali itam li nga xam ni mooy waajtaay bi nga xam ni moom la suñu mbokk lébu yi yëpp dañu àndandoo ànd ak Cheikh Mansour Diouf fas yéene nemmeeku si fi nga xam ni mooy Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan ji nga xam ni mooy tawféexu jullit yi ci nekk ci Ndakaar yëpp, waaye nag rawaate na ñi yaakaar sëñ Tuubaa. Cheikh Sidil Mokhtar di ci liggéey jumaa joo xam ni bu noppee, wax dëgg yàlla, dana bokk ci jumaa yi nga xam ni jullit yëpp daan ko puukarewoo, daan ko bége ci àddina bi, rawaate na ci Afrique yi nga xam ne ci lañ nekk. Kon bés boobu nag ñu tànn mooy war a doon le 19 mars. Ñu ngi koy waajal baax a baax, daan ci am ay jataay fii incha allah ak ñoom ak yeneen waxtaan yuñ ci def ngir gën a waajal loolu. Sëñ Ibrahima Ndiaye, bés bu am solo bi muy def at mu nekk, mu tànn benn ci sëg yi, muy armeel yi nga xam ni fi la ñu denc jullit yi, di leen fa sàkkul ñaan, ñu jàng fa alxuraan, ziyaare leen, sàkku ci ñoom itam. Bés boobu mi ngi doon incha allah dibéer bii ñu jëm. Ren jii nag ñi ngi jël Yaraax Soleil, armeel yi nekk Yaraax Soleil. Xam ngeen armeel yooyu itam ci lañ denc ki nga xam ni moo doon doomu Thierno Seydou Nourou Tall. Foofu lay doon incha allah. Kon dimanche lay doon 28, bu ñu xëyee ci suba 9h, jàng alxuraanul karim, yéene leen yool gi, yegg ci biir ziyaare leen, nemmeekuwaat lay bërëb yooyu bu baax a baax. Kon ñu ngi leen koy yëgal, di ko yëgal mbooleem jullit yëpp. Kon vieux, dañuy ànd nag Dem nag Kaolack, dem Kaolack ànd ak waa Kaolack, ànd ak ki nga xam ne mooy soxna Ajaratu Fat Mbacke Niass, ànd ak njabootam. Gis ngeen noonu yenu bool yi, yenu xéewal yi, wuti fi nga xam ne nag mooy Poroxaan. Ndax moom Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké bi mu nekkee xalifa Sëñ Touba, am na tawféexu Cheikh Mamadou Lamine fekk si ko ci këram ci Kaolack, soññ ko ci Poroxaan, soññ ko ci Soxna Jaara. Loolu itam la ko bàyyee loon ci ndigal, ndigal loolu mi ngi koy wéyal ba fi ñu toll nii. Moo tax mu koy yeesal ci ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha moom Cheikh Mamadou Bachir. Jóge nañ Kaolack ñëw Poroxaan, ñu àndandoo ak Madiop itam, suñu doom Madiop Peex ak El Hadj Ablaye Mbaye Touba Peex, dugg fii nga xam ni mooy Poroxaan, indi teraanga yi, déglu jataay bi nga xam ne am nañ ko ak Serigne Mountakha, jëmale ko ci ki nga xam ne mooy ajaratu soxna Fat Mbacké Niass. Ñu seetaan élément bi dellu siwaat incha allah.
Yoon wi mu fi mujj te xam ni daf lay bataleeg moom, daf ko woo ni ko looy defati defal ko sëñ Muntaxa. Mu ànd ak sëriñam bii di sëñ Xaadim ak sama mbokk yi. Waaye nag day sa mbokk, ndax may jigéen taal sa maama sañ ci peex, maamam dëkk peex, muy sa ñeeñub cosaan, dafa dëkk peex. Loolu tax tey moom indi te ma jigéen moo nu sowee nun waa peex. Waaye Mbakke, bala may ñëw ci loolu, réew maa ngi lay ñaanal yàlla na sa fan yu gudd. Sëriñ bi, nun murit yi mën nañu sukk mën a raam, waaye li lem yu wóom yi lemul xel mi. Noo ngi lay bàyyeeg sa maam mu fayal nu la. Dal nga sunum xel. Barki démb sama menn mbokk dafa ma ni ma peex ci tarixa Tijaan laa bokk, waaye fu ma jullee maa ngi ñaanal sëñ Muntaxa. Mun ma lislaam ku koy dundal dañ laa war a ñaanal. Nee na dafa bëgg daara maam jaare ji la ñu fay dundee nga ñaanal ko ba mu mën koy def moom menu moom dong. Nga ñaanal ko it ak njabootam. Li ci ëpp ak njabootam ñoo ñëw jox ko ko ak i bokkam ak i xaritam. Muy sàkku ñaan nga ñaanal ko yàlla sama borom defal ko jàmm. Doomam ji di doomi Cheikh Modou Lamine Bara, sa taaw bii, sa doom ji, lépp lu sëñ Bara doon def ci moom ne mi ngi koy def ci moom. Ne woon na bu ñëwee ma seere la ko bu baax. Fat Mbakke ak njaboot gi yëpp Mi ngi dellu di beesalaat diggam ak Cheikh Modou Lamine Bara, loxo yooye mu ko tegoon mi ngi koy beesalaat tey. Li mu fas yéene bu xëyee suba kenn bañ ko cee mën. Mbàkke, jërëjëf. Ne xer gi moom ñëpp teg na ci seen bët. Te yéene jiit yemul fenn. Ne moo tax mu wax loolu. Jërëjëf Mbakke.
Léegi nag nan déglu seen Xaadim docteur.
Waaw, li ma wax doy na sëñ bi, jotaay bi day yàgg.
Wala réema moom mi ah, est-ce que Mbakke dëgg la, est-ce que Mbakke, est-ce que Mbakke.
Li nga wax doy na sëkk.
Ne li ma wax doy na sëkk.
Waaye soxna si.
Waaye soxna si.
Day jàmbaar lool.
Ne day jàmbaar lool.
Am ngërëmul borom këram.
Ne am ngërëmal borom këram.
Am ngërëmul sëñ Moustapha Absa.
Am ngërëmal sëñ Moustapha Absa.
Moo tax bis bi saa yu ñëwee.
Moo tax bis bi saa yu ñëwee.
Sëñ Moustapha Absa mu ne naa ñëw teewal ko.
Sëñ Moustapha Absa mu ne na ñëw teewal ko.
Waaw, taxawul ko ko.
Taxawul ko ko.
Waaw, yow nag Mbàkke.
Ne yow nag Mbakke.
Man yaa ma yar.
Ne yaa ko yar.
Sëñ Modou Awa Balla ma joxoon sëñ Basiru.
Sëñ Modou Awa Balla ma joxoon sëñ Basiru. Sëñ Basiru jox ma la.
Sant naa Yàlla bu baax.
Ne sant naa Yàlla bu baax.
Ci dégg naa nga ne.
Ci dégg naa nga ni.
Daara joojee.
Daara joojee. Ku fa jaar. Tekki nga. Te jaar na fa. Wallaay wallaay. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mbàkke, nga ñaan, nga ñaan, nga ñaan, nga ñaan. Fatou. Ne jëf ji moom. Ne wane ji wane na lépp rek. Ci biir ak ci biti. Ne xanaa cant ak ngërëm rek. Ne sant nañu ba noppi, gërëm nañu ba noppi. Xanaa kon di ko gën di dolli rek. Tey ñaan nag. Sunu borom sàmm ko, sàmm la ko. Yàggal ko fi lool. Mu ànd ak wér ak kattan. Ak man-man.
Ba gën a mën a nekk ci liggéey.
Ba gën a mën a nekk ci liggéey ba.
Borom liggéey bi gàttandu ko ak ngërëm.
Mais borom liggéey bi gàttandu ko ak ngërëmam. Ne mu ngoog, tàllal leen.
Tàllal leen, ñëpp tàllal. Caméra bi.
Amin. Kon mbokk yi, gis ngeen ko noonu, muy liggéey bu am solo boo xam ni soxna Ajaratu Fatou Mbacké Niass mi ngi koy def at mu nekk ci Poroxaan, ànd ak njabootam, ànd ak ay wëllëreem, ay am di jàmmam. Muy liggéey bu am solo, ñu ngi ciy sant bu baax lenn ci njabootam, rawatina sëñ Maxtaar Silla ak ki nga xam ni mooy sëñ Abdoulaat Ndari Silla ak soxna Fatou. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy sant, di sant itam bu baax itam ni ma ko waxoon léegi suñu doom Madiop Mbaye bu Alaaji Abdoulaye Mbaye Touba Peex. Ñu dellu siwaat nag ci plateau bi balaa ñuy ñëw ak yéen ci ni leen ko doon waxee léegi, suñu invité bi nga xam ni moom suñu sëriñ la, di suñu lépp, di suñu turandoo itam, sëñ Abdou Khadir Jili Ñang, yor daara ju am solo fii nga xam ni mooy fii ci Ndakaaru, ci cité Kër Khadim, di fa def liggéey bu am solo. Yaakaar naa ni sax miin ngeen ko ci Télévision Futurs Médias ngir nemmeeku gu ñuy nemmeeku daara ja ak yu mel noonu. Moom la ñuy dalal, waaye ñu bëggoon nag balaa ñuy ñëw ci dalal boobu nga xam ne ñu ngi koy dalal, fàttali leen màggalu Touba Mbella. Touba Mbella, sëñ Mahmadan Jobbe moom Cheikh Massamba. Xam ngeen sëñ Mahmadan moo nekk ñaareelu xalifa sëñ Massamba gannaaw sëñ Modou May. At mu nekk ñu defal ko màggal. Màggal googu nag suba la. Tey jii la sët yi di def conférence, sëñ Khadim Sylla docteur moom moo leen koy defal. Suba la màggal gi. Ñu ngi ciy ziar bu baax njaboot yëpp, di ziar di yeesalaat sunu njaal itam soxna Isa mi nga xam moo doon taawu sëñ Mahmadan, te tey jii moom it lay tolloog mu war a nekk 40 guddeem. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ziar njaboot gi yëpp, di ziar sëñ Cheikh mu sëñ Mahmadan Jobbe ak mbooleem njabootu sëñ Mahmadan, di ziar sëñ Moustapha mu sëñ Massamba, sëñ Mamour ak mbooleem njabootu sëñ Massamba gi yëpp. Kon léegi dañu àndandoo rek, ànd maak sëñ Jili sama turandoo di sama sëriñ, àndandoo ñu dem Kër Ñang seetaan woote bi, dellu siwaat nag ci plateau bi waxtaanee sëñ Modou Fadiama Ñang nga xam ne bokk na ci ñi sëñ Touba jëkk àndal ci jaayante gi ca Mbàkke Kajoor, bokk na ci itam ci ñi mu jëkk àndal Touba, dalal leen Touba ñu dëkk fa. Loolu yëpp sëñ Abdou Khadre dana ci ñëw, waaye doomam ju baax ji itam sëñ Modou Khary, liggéey bu am solo bi mu def ba tey jii ki nga xam ne mooy xalifa bi sëñ Cheikh Ñang mi fi nekk, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, uuf njaboot gi, di woote màggal gi ngir fàttaliku waajuram wu tedd woowu ak maamam jooju nga xam ne lépp moom la. Ñu ànd ak Mor Talla Fall seetaan woote bi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci pàkk bu sell bi di Kër Ñang, jàkkaarloo ak sang bu sell bi Serigne Cheikh Ñang, mu feggoo ak njabootam, waaye feggoo ak taalibe yi, war a xam ni dëgmal nañ ci bis bu rëy, bis bu màgg. Waaye nag muy ndigal lu bàyyi ko ci xalifa général kulu murit Serigne Touba Serigne Sidi Muxtaar, ñëw ci Serigne Cheikh Ñang, xalifa Serigne Modou Fadiama Ñang, jàmbaar joo xamee ni ni ñu ko waxee léppam ak taalibe la woon, mooy Serigne Modou Fadiama Ñang ak Serigne Modou Khary Ñang. Bis boobu nag ren mu war a doon gaawu 27 ci weeru février 2016. Waaye xam ngeen ne ndeka jekk c'est-à-dire Serigne Modou Fadiama Ñang at mu jot dañuy ànd ak Serigne bi bis bi. Bu ñu nee suba la ñu amal fi conférence bu am solo, nee nañ ñoo ngi ko tuddee Serigne Ndaam Abdourahmane Lo. Serigne Mbacke Abdourahmane nag fas yéenee amal waxtaan wi. Bu ñu xëyee di bis bi di màggal gi, màggal gee itam sëñ bi dara jaale ko soxna May Mbacke Bintul Xadim.
Maa ngi woo mboolem bokki jullit yi fi nekk yëpp, maa ngi ciy jiital waa kër Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoom lañ yaakaar, ak bokki mbusoo bi yëpp, ak bokki aafe yëpp.
Fu daari kaamil nekk ci dëkk bi ak ci biti dëkk bi, ñu ngi leen ci woo ngir ñu dimbali jàppale ñu ci kaamil yi. Lim bu ci waay jàng nag, ñu ngi sàkku ci yow boo ñëwee ci bis bi nga gis ma wala nga gis sëñ Maam Daam, incha allah sëriñ dana jot.
Njabootu Sëriñ Dëkk Awa Balla Niang gépp, bis bi nga xamante ni moom lañ defal Sëriñ Modou Fadiama Niang ak doomam ja xalifaam ba Sëriñ Modou Khary Niang, ñu ciy woo mbokki jullit yëpp, xarit yi ak mbokki taalibe yi. Mbooleem taalibe boo xam ne aju nga ci kër Sëriñ Dëkk Awa Balla Niang, ñu ngi lay woo ci bis bi. Di woote tamit mboolem sët yi nga xam ne maam ñoo aju ci kër gi ci conférence bi nga xamante ni maam dañ koy def ci aljuma ji, ñu fas ko yéene ànd ak maam sëti si Modou Khary ak sëti si Modou Fadiama yëpp dundal bis bi.
Modou Fadiama kat Saalum lañ ko féetale woon. Kon képp koo xam ne kii da ngaa nekk Saalum ak foofu mën a nekk, nekk Kajoor ak foofu mën a nekk, ak nekk Bawol ak foofu mën a nekk, nga xam ne sëñ Modou Fadiama Niang woote na.
Maa ngi woote nag wax ci turu jigéen ñi, mboolem sëtu sëñ Modou Fadiama Niang ci jigéen ñi, maa ngi leen di woo di leen soññu, di ko tàmbalee ca bopp ba soxna Maawa Ñang mu sëñ dëkk, maa ngi koy soññ bu baax, ak njabootu sëñ Baye Sëriñ Ñang. Maa ngi soññut waa kër Baye Thierno Lo, maa ngi leen soññ bu baax te xam ne bisu seen bisa.
Ci turu kàddu sëñ Abdou Aziz Niang mi nga xam ne moom la sëriñ bi def jëwriñ, ñu fas yéene topp ci ginnaaw ànd moom liggéeyub sëñ Tuubaa bii ñu nga xam ne moom lañ sembal suñ maam bi. Sëriñ bi dafa wax ne li ko dalee ci njabootu sëñ Modou Moustapha gi ba ca ke mujj ci njabootu sëñ Tuubaa gi, kon tudd na njabootu sëñ Tuubaa gépp. Bépp kër bu fi nekk nga xam ne da ngaa nekk xalifa bu doomi sëñ Tuubaa wala nga nekk xalifa bu sëtub sëñ Tuubaa, sëriñ bi nee na mi ngi lay fàttali bis bi. Ki nga xamante ne moom moo yor kaddu sëriñ Sidi Mokhtar, muy sëriñ Bassirou Mbacke Abdou Khadir, mu di ko wax ne ko mi ngi koy fàttali bis bi, moom ak sëriñ Abibu Mbacke moom sëriñ Fallilu. Mu wax ne itam mi ngi koy soññ meeru dëkk bi Abdou Lahad Ka ak président conseil départemental bi. Mu wax ne nag mi ngi soññ président de la république monsieur Macky Sall, di ko woo ci bis bi, di ko fàttali premier ministre am, ministre de l'intérieur am. Mi ngi soññ njabootu président Abdoulaye Wade. Ngay cay jiital ma dikke ñang ak rakkam Abdoul Khoudous Ñang ak rakkam Maam Góor Ñang, ñooñu ñëpp mi ngi leen ciy soññi.
Baa ngi noonu, woote baa ngi noonu, gaawu 27 ci weeru février, muy bis bi ñuy defal Serigne Modou Fadiama Niang ak Serigne Modou Khary Niang. Kan moo koy woote? Serigne Cheikh Niang. Mu ciy woo xarit yi, soppe yi, wóllëre yi, am di jàmm yi. Sëriñ bi ma ngi ñaan képp ku ci teew wala nga jàpp ci ak noo ci mën a jàppee, Yàlla faj sa aajo ci barkeb Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Mortala Fall, jërëjëf. Kàddu yi nga xam ni jëlee nañ ko foofu ci kanamu xalifa bi di sunu waajuru sëñ Cheikh Niang bi nga xam ni mooy xalifa waajuram sëñ Modou Khary, waaye xalifa maamam itam sëñ Modou Fadiama. Yàlla dogal na nag ñu am tawféex toog ak lenn ci njabootam, ci rakkam yi di sëñ Abdul Khadir, moom it mu nekk fi nekkin wu rafet, yor fi daara joo xam ni macha allah ku fa jaar rek sa alxuraan dana rafet, xam-xam bi itam dana rafet lool. Muy internat boo xam ni wax dëgg yàlla ñun ñii dem nañ fa ay yooni yoon, liñ ciy wax lu ñu mën a seere la bu baax a baax. Kon sëñ Abdou Khadir, gannaaw buñ la nuyoo ziar la, ñu jox la kàddu gi nga nuyu mbokk téléspectateurs yi, indil nu nag tuuti ci sa maam jooju ak sa waajur wu tedd woowu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi wa xadimihi ajmain. Sëriñ Jili, ñu ngi lay delloo am nuyoo, Tey nuyu waa àdduna yëpp fuñ mën a nekk, waaye di jiital ci nuyu yooyu nag Sëriñ Sidil Muxtaar, di ñaan suñ boroom may ko fanu gudd lool te dolli ko ak wér.
Amiin.
Ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Waaye di nuyu nag suñ xalifa ba Sëriñ Cheikh Niang, moom mi nga xam ne ni nga ko waxee léegi moo toog jataayu ñaari wàlli yooya di Sëriñ Modou Fadiama ak baayam ba Sëriñ Modou Khary Niang. Kon ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal moom itam suñ boroom dolli ko wér te yàggal ko ci suñu kanam, ndax macha Allah liñ ko fi bàyyee mën na ko sëkk. Waaye di nuyu it ay rakkam yépp nag, rawatina ñi nga xam ne moom ñoom moom lay liggéeyloo. Mu teg màggal gi jëwriñ ji Sëriñ Abdoul Aziz, Sëriñ Mame Mbaye ak mboolem ay rakkam, Sëriñ Xaadim Ñang mu soxna Ami Cheikh, ak nag waa kër Baye Sëriñ Dëkk Ñang, ndax xam nga sëñ Modou Khary, sëñ Modou Fadiama dafa am ay rakk, muy Sëriñ Dëkk mi nga xam ni moo bokk ak Sëriñ Modou Awa Balla wenn waajur ak sëriñ si Awa Balla, di rakk ci sëñ Modou Khary, ay waa këram ne fa. Sëñ Xaadim Ñang ñu ngi koy siyaar bu baax, moom mi nga xam ne mooy xalifa ba, ak sëñ Maam Thierno Ñang ak mboolem seen rakk, sëñ Cheikh, sëñ Sidi. Waaye it di jeneen rakkam it di waa kër Baye Sëriñ Ñang, Baye Sëriñ Ñang mi nga xam ni it ay sëtam ñoo fi nekk. Ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp, di leen wax ni leen seen waajuree bàyyee, yàlla na Yàlla matal leen bañ mottali mission yooyu yëpp.
Amiin.
Xam naa kon bu fekkee.
Amiin, waaw, jërëjëf sëñ Jili, jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu ak ni mu matalee ci njaboot gi yëpp. Sëñ Modou Fadiama, dañu wax ni ci ñi jaayante woon ak sëñ Touba ca Mbàkke Kajoor. Bu ñu nee Mbàkke Kajoor nag, xel yi dana dem ci sëñ Mor Anta Sali, ndax ku nekk xam nga ni gannaaw Poroxaan bi ñu jógee ci woote Maba boobu, gannaaw Pataar ndax digganteem ak Lat Joor, gannaaw foofu la sëñ bi sañ ci Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor googu itam bi Yàlla dogalee mu wàcc liggéey, ñu yóbbu ko fi nga xam ne mooy deqale, sëñ bi yor daara ja, am bés rek mu xëy ni ku fi jàng kese indi woon, mën nga dem seeti geneen daara, waaye koo xam ni yitte yegg ci sunu borom moo la tax a jóg, toogal ñu ànd ma yóbbu leen sunu borom. Ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo jëkk ànd ak sëñ bi, ki nga xam ne mooy seen maam ju tedd jooju. Lan ngeen ci mën a indil?
Jërëjëf sëñ Jili, loolu am na solo, ndax ku ne xam na ne Sëriñ Touba day koo xam ni mooy xutbu zamaan, te it mooy ki nga xam ni mooy xettali mbindeef yi. Koo xam da ngay xettalee nag, ragal naa ni képp ku bëgg xettali ko da nga ñëw ci yow, dana ñëw ci moom. Sëñ Modou Fadiama buñ dee xool ci wàllu bu doon mbokk Sëriñ Touba du koy am, ku ko jege la. Waaye nag bokk na ci mbokk yi njëkk a jaay ak mbokkam ko ak taalibe.
jëndee
Te loolu bu doon dafa yaatu ba ñuy xóotal ci ak jébbuloom, lu yéeme la ci ngay xamee ne Sëriñ Tuubaa du moroomu kenn, ndax jébbalu ga am nu mu demee woon. Waaye buñ dee wax ci mag ñi nga xam ne ñoo njëkk a ànd ak sëriñ bi ci ay natt yu woo xam ne nettali nañ ko ci lu bari, jàpp nañ bokk na ci limu moom mooy juróom-ñetteel ci ñu ànd ak sëriñ bi. Nam fa ñëwee woon it ba mu fay ñëw moom, ndax xam nga Baara Xujj mooy waajuram. Ndax sëñ Modou Fadiama mi ngi gane àdduna 1848.
Nga xam ne moom ci saay sax moo féete woon mag.
Ah waaw, moo ko féete woon mag. Kon gis nga Sëriñ Tuubaa yéeme gi mu yéeme. Ba noppi li ñuy wax naan moo ko sëriñ bi doomu Soxna Jaara, moom sëñ Modou Fadiama ak Soxna Jaara doomu yëkk ak doomu wëllu lañ, li ñuy wax doomu yëkk ak doomu wëllu. Jege ko lool.
Ndeysaan.
Waaye nag ku tedd ka da dul moroom.
Dëgg wallaahi.
Te loolu buñ demee ci kanam tuuti ci seere yi nga xam ni ñenn mag ñi wax nañ ko ci sëñ Modou Fadiama, ci ngay yéemee Sëriñ Tuubaa. Ndax moom sëñ Modou Fadiama rek kenn la woon. Te loolu kenn ci mag ñi wax nañu ndax xam nga wax ci sa kilifa
koo xam ne doyoon na dafa waaw, waaye nag wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, waaw.
Waaye buñ doon wax tey ci di ko xaw a taarif moom ci melokaanam, moom sëñ Ibrahima Diop al-Mashari da ko waxoon wax ju rëy. Da caa waxoon ni ni'mal imaamu imaamul muslimina. Xam nga loolu dafa wax ju rëy. Maan Ahmadu Fadiama man ka shamsi xad zahara.
Est-ce que
loolu sëñ
imaamul muslimina
imaamul muslimin.
Shams bi it garaat la.
Shams bi garaat Nga defe ne foofu la yem, waaye la caa dollil yeneen ab beneen wax.
la, weer bi it garaat la wallaay.
Ni la al aalimul aamilul aali maratibu.
Est-ce que
nuurul muridina man adha lahum wazara.
Est-ce que est-ce que Est-ce que
xam nga loolu day wax ju rëy. yooyu nag amoon na kon xam-xam bi laata mu ñëw ci Sëriñ Tuubaa ci niñ ko waxee.
Alim wallaay.
Nekkoon nag koo xam ni daan na jàngale.
Di leeral murid yëpp.
Nekkoon na wàlliyu. Waaye nag man naa bi gin yii moo jiitu woon, ndax boroom xam-xam loolu mag. Ndax jàngoon na ba nekk kaang fóore. Ndax bi mu ñëwee ci sëriñ bi sax da ko doon seet si moom comme koo xam ni mbokkam la. Ba mu ñëwee ni ko man de dama laa seet si woon, mel ni kuy jël si daal ay sagari njaam ak yu mel noonu.
Ndax wàllu mbokk geeg ak
waaye nag damaa dégg ni am na lu fi am. Sëriñ Tuubaa ni ko waaw waaw, am na lu la fi jiitu de. Mu ne ko loola mooy lan? Mu ne ko jébbalu.
Ci est-ce que
Mu ne ko man de jébbalu mooy lan? Man mi nga xam ne kaang laa, fóore laa, wàlliyu laa, bu ñuy deele ci ak aras, ci aras ma di ko dégg. Sëriñ Tuubaa ni ko nag dégg ndey ñu boole la ca ko gën. Mu ne ko ah, kon nu may def?
Est-ce que
Xam nga loolu wax ju ndaw.
Ci sëñ bi la xewee, wallaahi.
Loolu ci sëñ bi la xewee, du ay lu ñuy inventé. Loolu Sëriñ Modou Khary nett na ko ba tàyyi, mag ñi fa nekkoon xam nañ ko.
Dëgg la, wallaahi.
Waaye déggal li ko Sëriñ Tuubaa wax. Tey Sëriñ Tuubaa bu la lancé défi, lim la wax da koy def nga gis.
Dëgg la ci lu
Ndax bu ñu xoolee tey yi xew ci jamono, nga xam ni vider sa mémoire ma Ñi ngi koy def may mënuñ ko cee delloo.
Waaw. Déedéet.
Sëriñ Tuubaa nag moom day vider mémoire delloo ko ci.
Delloo
Te loolu moo feeñ ci njëbalu Sëriñ Modou Fadiama.
Te lu gën sax la la ci
La la ciy defal. Bi mu nekkoon nag loolu la, loolu mooy lan? Mu ne ko mooy jébbalu.
Ci
Mu ne ko kon nu ñuy jébbaloo? Mu ne ko nag jébbalu gi nag dama la ciy sartal lan nga bëgg ci jébbalu gi, ndax ñaari anam moo am. Nee nga aalim nga, nee nga wal fóore nga, nee nga waliyu nga, nee nga bu ñu dee ci aras yaa ngi koy dégg. Léegi nag kon am na lu ne ci moom. Waaye pour wan ko ni ko man nag nguuru Yàlla gi man la zimaamul wara asri lalallahi fi yadija. Pour wan ko loolu moo tax Sëñ Tuubaa ni ko tànnal ci ñaar yi lan nga ci bëgg. Ni ko ndax da ngaa bëgg ku la cuut wala ku la tas takkaat.
Tas takkaat la.
Xam nga cuut, maanaam tey ñi xam néegub ñax, mooy bu ñu demee ba nawet jàll.
Ngay renforcer.
Ngay renforcer, da ngay ñëw gaye di yàqu woon.
Waaw.
Nga xam ne xaw naa
xam ne xalaat nga ne ndox dana fa mën a jaar ak yooyu.
Nga dindi yooya, maanaam roofaat yeneen yu bees mu mottali ya fa nekkoon. Waaye du caaginu ngay dindi ne lépp.
Dëgg la.
Mu ne ko loolu mooy tekki takkaat nag mooy dindi xadd ba lépp ba mu set wicc.
Tekki takkaat nag mooy
Maanaam nga indi yeneen gayet yu bees. Mu ne ko man dama bëgg nga tas ma takkaat ma.
Est-ce que
Waaye ci résultat bi ci kanam la ñuy xamee ni Sëriñ Tuubaa du morom.
Wallaahi.
Mu daal koy talal ay loxoom jébbulu ndax doy gum ko doy. Gis nga ba mu jébbuloo ci saasa, xamatul dara. Kon day misaal ni bàyyiwu ko dara ci mémoire am. Ndax bu ne ko woon dama bëgg nga tas nga cuut ma, man naam Dana mokkal alxuraan jaag du ko fàtte.
Kon da koy bàyyi.
Waaye ba mu jébbuloo rek, nee nañ li ni mu doonee woon wàllu, ni mu doonee woon kilifa ak ni mu doonee woon kaang, mujj na xamul dara. Fàtte sax moo ko lut. Nga xam ne nee nañ bu ñu ñëw di julli sax léeg-léeg day ñëw taxaw noonu rek wala mu ŋàbbu daal.
Ànd ci.
Kon loolu Sëriñ Tuubaa jaar na fi ak kilifa yu baax. Waaye nag gis nga lam ko jural. Lam ko jural mooy ba mu noppee sëñ Modou Fadiama ñi xam ñëpp. Ñun ñi nga xam ne nekkoon ak sëñ Salim. Ku mel ni sëñ Daam Ñang. Boo ko laajee dana la ko nettali.
Daam, waaw, wallaay.
Da koy wax ni ko man de sa maam ci yoon bi gisuma ko ci ëpp ñum seexal. Ndax lu mat 60 ak nangam seexal na dugg Saalum.
Seexal na leen.
Boo laajte loolu da nga ko xam. Loola bu doon daay doon kaang di fóore, du ko mën a am.
Dëgg la.
Waaye nag tërbiyu Sëriñ Tuubaa déglu ko. Ba mu noppee mu delloowaat ko lépp. Nga xam ni kon da koy wan ni ko la ma la waxoon mën naa ko, mooy mën na maa dindi li ci yow ba mu set wicc. Ma delloo ko ci ba defalaat la ci Kon kooku mooy Sëriñ Modou Fadiama.
Defal la lu ko gën, wallaahi. Dëgg la.
Moom la Sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy ab xalifaam te mat ko sëkk.
Di wooteel
Di wooteel bis boo xam ni sët yi ñoo ko tàmbali woon. Waaye ñaari bis la, ndax dafay bisu Sëriñ Modou Fadiama bi nga xam ni
Bis sëñ Modou Fadiama moom jiitu na ci année 60 yi la woon. Lan ko tàmbali woon?
Moom ñi ngi ko tàmbali woon en 1977.
77.
Waaw, ci loo xam ni.
Loolu moom jamono boobu sëñ Modou Mi ngi fi di ko taxawu.
Boobu sëñ Modou Khary mi ngi fi. Boobu sëñ Modou Khary mi ngi fi. Loolu ñi ko sosoon bokk na ci ñi mën a tudd muy sëñ Moustapha Niang di suñ mag ju baax. Mi ngi fii ci Parcelles Assainies.
Sëñ Moussa, waaw.
Ñu ngi koy siyaare bu baax, moo ko waa moo ko soxnaam soxna War Amar.
Njabootam, waaw.
Waaye it ak ku ñuy wax Sëriñ Saliou Niang. Moom maga Touba, di rakk ci sëñ Abdou Aziz, di rakk ci sëriñ Cheikh.
Dëgg la.
Waaye ak ku sëñ Maam Thierno Niang mii ma la wax ne nga xam ni bàyyi sëriñ dëkk mooy waajuram.
Ndeysaan.
Ak sëñ Mourtada Niang mi nga xam ni it bàyyi sëriñ Niang, nga xam ne kon gis nga ni famille bi naka jekk dañoo mas Ñoom ñooñu nga xam ne ñoo ko composé, kenn ci ñoom mosu caa deñ.
Dañoo manko, waaw.
Waaye ci suuf kilifteefu nag seen ñaari mag, sëñ Modou Niang mi nga xam ne sëñ Modou Awa Balla Niang mi nga xam ne dafa noppalu.
Sëñ Modou wallaay baaxoon, amoon pësteef.
Wallaay, macha Allah.
Moom daanaka moo doon bàyyi fàllu kër gi moom.
Ma ko gis ko.
Wallaahi wallaahi.
Ñu ngi ko defoon ci taxta israfihima, maanaam muy sëriñ Modou ak sëriñ Cheikh Niang mi nga xam ne tey moom la Yàlla dogal muy xalifa bi.
Ñu daan ko ànd ak moom ak bokki taalibe yi kër ñang yi. Ñi sant Saar, ñi nekk foofu ci penc mag ñëpp. Ci lañ créé woon màggal googu. Di ko def, ku ne xam na màggalu Kër Ñang, empereur bi mu amoon bokk na ci màggal yi ñu njëkk a yëkkati.
Dëgg la, ci Touba.
Màggal yu mag yi. Xam nga loo xam ne 1977 booba ñun daanaka xam naa ni ay 4 at, 5 at duñ ko sori.
Dëgg la.
Ci lañ ko sos. Ànd ko di ko def nag ba bi Serigne Cheikh ñëwee nag. Ci bi waajuram noppaloo, muy suñu waajur sëñ Modou Khary. Ak mu ngi fi jógee 89. Mook sëñ Abdou Lahad ñoo bokk année. Bi mu toogee xilaafa nag, mu sos di fàttaliku bàyyi bu baax boobu, di ko dolli ci bële. Mi ngi ko doon defee ci toolam yi ci Touba Saloum. Waaye nag mi ngi ko toxal, màggal gi mi ngi ko tàmbaloon 1991. Le 15 janvier 1991 la ko sëñ Cheikh créé woon, di ci fàttaliku sëriñ Modou Khary ak di ko ci ñaanal. Bi ñu demee ba ci at yi ci ginnaaw nag, mu door ko indi Touba. Boole ko nag ngir jegeel ko, boole ko nag ak màggalu gi nga xam ne moom la ñu defal suñ maam. Te ñu koy ànd ak mboolem
Loolu day gën a mën, day gën a boole njaboot.
Moo tax màggal bi bis bi am doole ci ñun lool.
Dëgg la.
Te rëy moo tax képp ku yaakaar sëriñ Modou Fadiama, wala nga yaakaar sëñ Modou Khary, wala sëñ Modou, sëñ dëkk, wala sëñ Baye Sëriñ, wala ak sëñ Mor Anta, koo mën a yaakaar ci ñooñu rek, bis bi sa bis la. Moo waral famille bi ak ñëpp dañoo àndandoo nag nekk ci ginnaaw sëñ Cheikh di woote bis bu mag.
Di woote bés bi. Ñu dellu si waat tuuti sëñ Modou Fadiama, ndax sëñ bi nga xamee ni jóge nañu waxe ak la leen lan fa seq ak sëñ bi. Sëñ bi ñëw sanc Mbàkke Bawol, sanc Daaru Salaam. Ab diir doon ci teg tuuti, mu ñëw sanc Touba. Sanc Touba googu am na ñu mu ci àndaloon. Kër Ñang bokk na ci quartier yi jëkk ci Touba. Sëñ ji, loolu lan nga ñu ci indil ci
Loolu wér na, ndax toujours dañuy wax ne bu dara xewee, taarix day am lu koy dëggal. Ndax naka ñekk mag ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon, sëñ Modou Khary daan na ko nettali. Ndax daan na wax ni sëñ Touba moo waxoon sëñ Modou Fadiama ni ko demal Touba di dalal gan ña, tey lay suuf sax. Maanaam moom mook sëñ Mbàkke Bousso, boo xoolee tey fi Gédé nekk. Moom sax ba mu fi jógee, moom sëñ Modou Fadiama, ci 1923 sëñ Mbàkke Bousso moo ko taxaw.
Kon moom ci nekku sëñ bi la fi jógee.
Ah, ci nekku sëñ bi la fi jógee. Ndax boo xoolee sëñ Modou Khary, ñoom ñi boobu ay ndaw lañ nekk ci kër sëñ Touba.
Ndeysaan.
Maanaam bi mu ko yabalee Touba, da koo wax ni ko na nga ma féete ci sama bopp, sëñ Mbàkke Bousso féete ma ci samay tànk. Nee nañ sax da leen a wax ñu jàng, ku ne da ko wax mu déparé foofu ci
Fi mu ko dëlaloon.
Fi mu ko dëlal moom.
Waaw, sëñ Mbàkke Bousso tàmbalee Gédé, kay jógee Kër Ñang di ñëw.
jàng jëm ne Ba am na lu mu leen joxoon, bañ ko defee kenn ku ne fa nga samp. Buñ ko xoolee ñoo tolloo ci diggante Kër Ñang ak jumaa ji.
Ak diggante Gédé ak jumaa ji. Boo ko nattee day tolloo.
Boo ko nattee day tolloo. Te it booba bokk na ci li lay xamal ne Sëriñ Tuubaa dafa mën a faggu. Sëñ Modou Fadiama dafa nekkoon koo xam ni ku jàmbaare woon, ku Yàlla dimbale woon. Ba mu ñëwee Touba dafa fekkoon, xam nga jamono booba ay 1892. Ndax loolu ñun am na benn bis ñu dugg ci Google Earth bi di xool. Bi ñu tàppee mosquée de Kër Ñang, gis nañ ni dañoo bind ni mosquée de Kër Ñang ñi ngi ko samp en 1892. Kon gis nga tubaab yi ni ñu doon toppee waa kër ñi Serigne Touba di dël ci ay barab. Nga xam ne bi mu ñëwee Kër Ñang booba dafa fekkoon foofu ab àll la woon. Bu dee ci jamono yu xaw a yàgg, ñun li ñu nekk ndeke ñaw am na luñ ci xaw a fekk.
Dëgg la.
Am na ay guy yu nekkoon foofu ñuy wax cëmboo ak yu mel noonu. Da nga daan gis ni ay xoosiiti wee yu rëy moo fa nekkoon, ay gaynde fa nekkoon.
yu gaynde Gaynde yeeg yooyu, wallaahi.
Nga xam ne moom sëñ Modou Fadiama bokk na ci kiimaan yi ko suñ borom defaloon te jaaree ko ci Sayxul Xadim. Daawul joxañ lu mu joxañ nga dem. Maanaam bi mu ñëwee Touba, ba mu fekkee loolu foofu, da leen a joxañ ñoom
ñu dem taxu, wallaahi.
Seenu dellusiwaat it, man kenn nettali ma kii fi nekk xalifa bu Guédé, sëñ Ibra. Moom laa fekk Moom sëñ Ibra Mbirkilaan.
sëñ Ibra Mbirkilaan, waaw. Waaw.
Moom laa ànd ak sëñ Alaaji Fall mu sëñ Thierno Fall, ñu dem di ko ziyaare fii ci kër sëñ Abo Sall.
Waaw, sëñ Abo.
Mooy waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom ba mu yàgg mu ne ma: "Ah, yow de sëñ Ñang, bi fi sa maam jógee da laa mujj gis kan tànkub gaynde."
Ci
Daal ni ma: "Ah, ndax bi sa maam noppaloo fi ñu ko denc noonu ci pénc mi, gaynde xuus na digg bëccëg, ñëw ba ci xabru bi, mu xalangu ci delluwaat. Dégguñ nag kum lor ci nit ñi. Kaddu balaaji dal lañ dégg ne lor na fa aw nag."
Ca kàddu bàlloo ji.
Ci kaddu balaaji. Xam nga xam ne gis nga bam leen dàqee.
Daanaka bi ñu dellu si waat, daanaka pour tàggatoo ak moom.
Genn lañ ci mas a gis mu dellu si, bi mu dellu si dafa mel ni ku doon siyaare si.
Wallaay ndeysaan.
Loolu man sëñ Ibrahima ko nettali. Ci télé laa toog di ko wax.
Wallaay, ah, sëñ
Kon loolu lépp dañ ciy jubloo wane dimension Serigne Touba.
Dimension Sëñ Touba.
Te kooku ñuy wax kenn ku ndaw la ci biir li
Sëriñ Touba defar, wallaahi, est-ce que.
Bi mu ñëwee Kër Ñang it sanc ko ci jamono booba. Boo gisee li tax seere am solo, sëñ Ibrahima Diop bi mu koy way, ndax sëñ Modou Fadiama dafa gasoon ab teen foofu ci Kër Ñang Tuuba gépp daanaka ci lañ daan naan, ndax booba ndox yombul.
Mi ngi koy fàttali nit ñi bi mu koy way di wax ni: kaadat tamuutu bi Tuuba ummatan atashan law lam yakum bi'ruhu fi ufqiha xafara. Kon wérug teen boobu am Mooy bu dul woon ak teen bi nga xam ne moom la sëñ Modou Fadiama gasoon ci ndigal Sëriñ Touba, maanaam nee na waa aw mar dana xaw a sonal waa Touba.
lu wér la, waaw.
Kon lu yàgg la, waaye nag li nga ciy xool rek, Sëriñ Touba du moroomu kenn.
Wallaay wallaay.
Kooku daal la ñuy wooteel bis bu mag, di yaakaar nag ni ku fa ñëw.
Te daf mel na conférence bi tey la, sëñ Jili.
Waaw, tey la conférence bi tey la, sët yi. Xam nga boo dee xool waa kër sëñ Modou Fadiama yi ñëpp ay sëtam dañoo dajaloo ci daayira. Sëñ Abib Mbàkke mu sëñ Fallu ma nga ca. Sëñ Soxna May Mbàkke mu sëñ Modou Bousso Dieng ma nga ca. Sëñ Modou Samb.
Ak mbooleem Cheikh Mamadou Bachir sax ci la bokk, mu sëñ Abdou Khadir.
Waaw, ma ngoog, ma sëñ, ndax moom wax dëgg Yàlla gis nga ni mu sëñ Cheikh mooy nijaay la.
sëñ Cheikh mii Waaw, ma ngoog, mooy nijaay la.
Kon maanaam yëf la yoo xam ne daal.
Dëgg la, Te moom daal ñi sant ñun ñi sant ñang ñëpp daal, ñun daal maamoo nañu sëñ Modou Fadiama moom.
sëñ Modou Fadiama. Loolu wér na.
Waaw, te yaakaar naa ne Jolof moom ña ngeen ni kenn mën leen tàqale.
Defe naa buñ ne Baara Xuje ci Jolof.
Waaw, ma ngoog.
Dugal na ñëpp.
Wallaay wallaay.
Ndax defe naa noonu lañ demee ak waa Tiwaawan.
Wallaay, Wallaay wallaay, ndax soxna Safiya toog noonu nga koy toppee.
noonu lañ demee ak waa fépp. Noonu la demee.
Wallaay, ba ci maam Maaram.
Benn famille bi la.
Dëgg la.
Benn xadara bi la.
Dëgg la.
Waaye nag moom dafa jóge woon foofa, ñëw nag bàyyee boppam ak Cheikhul Khadim.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir. Waxtu yi moo nay lool, waaye kon ñu gën a yaatal bu baax a baax ci jëmm ju tedd jooju, ñëw sax tuuti itam ci doomam jooju nga xam ni mooy sëñ Modou Khari, nga xam ni ñooñu nga xam ni dañoo am tawféexu yaroo ci sëñ Touba, ñoom rek laneen la nu woon. Li sëñ Mbay Jaxate doon wax daal naan murit yi mu àndal ñoo gën sëriñ sa woon, bu bis penc ba ñu xam ni wax ji wér la woon. Kon daal kàddu yooyu la ñu tàggatoo yéen, di sant bu baax sëñ Abdou Khadir. Li des nag ci waxtaan wi, incha Allah ñu fas yéene dem Touba ànd ak ñoom dem Kër Ñang tey ci conférence bi ak suba ci màggal gi, di ñaan incha Allah buñ ca yeggatee amaat yeneen jataay ak sëñ Abdou Khadir gën a waxtaane suñu maam yu tedd yooyu. Ñi ngi tàggatoo ak yéen nag.